Bi Yàlla boo génne tontu ma, Yàlla boo ma wax, Yàlla na nga wéet. Maam Ndiaye, oh maam, li may imaginer nii, dama tëdd tey yeewu. Bi ma yeewoo, sama xel dem ci biir gént gi, maa ngi dégg am lu may wax naan maan Soko yaa ngi bëgg a leeral dëju Eva Solution bi, waaye ci biir leeral gi dafa am loo fàtte. Dama waaru démb, sama nelaw yi moom ëpp na moom. Bi fajar gi di xar, ci la am benn genre gént bu ma dal di ma fàttali la Maam Ndiaye waxoon Eva Solution, ne woon na ko di nga wéet, waataloon na ko ci barki Sëriñ Fallu Mbàkke Awa Buso càmmiñal jax réew xaw ma jam jax jax dëkk. Ne woon na ko moom Maam Ndiaye Savon dafa menacé woon Eva Solution, ne woon na ko di nga xam ni barki càmmiñal Sëñ Fallu jax réew ma di nga wéet ci sa àddina, di nga wéet ci sa, di nga wéet, di nga dem ba wéet. Da ko waataloon. Ku amul vidéo bi na nga xaar sama statut WhatsApp, dinaa ko dugal. Ku amul vidéo bi, recherchel ci barre de recherche bi fi Maam Ndiaye di waxee Eva Solution naan kaan di nga wéet, di nga wéet. Menace la loolu, menace la. Di nga wéet wéetaayu bàmmeel, di nga wéet fu dara nekkul. Maam Ndiaye yaa waxoon wax lii yëpp day leeral. Après nag brigade de recherche ñoom moom seen bopp, waa brigade de recherche yéen a moom seen bopp. Waaye kaddu yi Maam Ndiaye wax ci vidéo bii, vidéo baa ngi nii, ci TikTok la nekk, génnagul. Vidéo baa ngi nii. Ay waay, tubaab yi tamit sonal ngeen ma photo. Seetaan leen vidéo bii, Maam Ndiaye mu ngi ciy wax bébé, maanaam Maam Ndiaye mu ngi ciy wax, nee na Eva Solution di nga wéet ci àddina. Su ma la ñaar da ko tëkku ci vidéo bii, déglu leen.
Te booy kaf ak nit ki ba xolam jóg, bàyyi ko. Sooy wax ak doomu aadama di kaf ak moom ba mu ciy gis boppam, bàyyi ko. Barki Seydina Muhammad, internet bi ñëpp a ngi toog. Dootuma la moke, dootuma la tooñ, dootuma la wax dara. Yow di nga namm jëkk, di nga ni coon ni kumba kii kumba gaw la nammee jëkkër, yow di nga ko nammee Maam Ndiaye Savon. Ndax xam nga lu tax? Man damay jaay diw, te bu may jaay, waaw, te bu may jaay damay bëgg ñëpp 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 jaay. Moo tax donc may tooñ jaaykatu diw yi, ndax chaque jour dama leen naan suñu géemu jaaykatu diw yi, bis bu ma ci noppee wax mu fay. Maa ceeri jaay diw kenn valorisé wu ko woon fii ci réew mi, jaay diw kenn faale wu ko woon fii ci réew.
Da ngeen di déglu ak xel, bàyyi leen di wax moo tey, moo tey, moo tey yooyu ngeen di bind. Man safuma, safuma de. Damay leeral askanu Sénégal li Maam Ndiaye waxoon fii ci vidéo bii. Est-ce que déglu ngeen ko? Ne woon na Eva Solution di nga wéet. Tey Eva wéet na. Lan mooy wi di nga wéet? Lan mooy di nga wéet? Nañ ko déglu bu baax.
Mi jaay diw kenn nawloowu ko woon. Soo tegee sa jaay sax di jaay diw, nit ñi duñ la xool. Kon tey bu ñu demee ba nit ñi di seetaan jaaykatu diw yi, yaa ngi dégg, suñ demee tey ba nit di seetaan jaaykatu diw yi, wala tey ñuy taxaw di ambiance ci jaaykatu diw yi à cause de man, nga bañ man la, nga ree man la, ngay jooy man la, ngay kaf man la, c'est le king.
Dëgg la.
Amul sa xaaral ma dem te ñëw. Kon tey su ma bëggee game bi neex, may ambiance, nga gis ci sa bopp, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di nga ma namm.
Di nga ma namm, di nga ma namm. Waa brigade de recherche, jug leen ngeen gëstu lii. Déglu leen bu baax. Jeexagul, jeexagul de. Wax na fii lépp, neewoon na ko di nga ma namm te di nga wéet. Mu mel ni Maam Ndiaye daa xamoon ni Eva Solution Mu mel ni Maam Ndiaye Savon dafa xamoon ni Eva Solution dafay dee.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di nga
Parce que ci biir vidéo bi mu ngi naan kaan di nga wéet, di nga wéet wéetaay, di nga wéet sëgëm ci man ngay dugg, yow di nga wéet. Loolu la ko wax de.
Man nam déedéet, déedéet, yow ni nga may nammee sax dama ko ragal.
Allahu akbar. Yow di nga ma namm, te yow ni nga may nammee sax man dama ko ragal. Lii la ko Maam Ndiaye wax, muy kaddu yoo xamante ni ay menace la. Di nga ma namm te sax ni nga may nammee dama ko ragal. Di nga ma namm Eva Solution. Te kaddu yii Maam Ndiaye wax lii, bu doon Europe la, dinañu woo Maam Ndiaye Savon, yóbbu ko, teg ko, laaj ko lan moo tax mu wax kaddu yii. Mu ni di nga ma namm, di nga ma namm, te ni nga may nammee sax dama ko ragal. Di nga ma namm te nammeel gi nga may namm sax man dama ko ragal. Xamoon na deewam, xamoon na ko.
Duma waxati say wax, duma kafa.
Dafa mel ni dafa xamoon ni Eva Solution day dee. Lan moo ko xamal?
Duma la lijjanti. Man ku ma bàyyi ma bàyyi la. Barke Seydina Muhammad, sama maam moo ma doon wax naan lu jën di ragal géej jutee ci meex mi, yaroo ci meex mi, lu jën di ragal géej. Ni ma Maam Ndiaye Savon, mu ne ko am, ni ma ku la bàyyi bàyyi ko, ku la jàpp jàpp ko, waaye ku la suur àdduna ak àllaaxira suur ko. Ku dem ba ne la mën naa laa bàyyi, wan ni ko maa la gën a mën a bàyyi. Te nag tubaarkàlla, man ku ma bàyyi lu may wàññi. Man ku ma bàyyi ci réew mi laa ne, ku ma jàpp ci réew mi laa ne, ku ma bëgg ci réew mi laa ne, te réew mi laay toog, te fii laay liggéey, te fii laay jaayee, te wax du am, bal du tàkk, fetal du toog. Fii ma ne nii ci réew mi, fii laay jaayee ba dégg sa si ba dégg fi ma. Ndax tubaarkàlla, li may wax chaque jour, voix bi ñu nekk dafa normal. Maa chérie, man taxawaalu ma, doxiwu ma, dew ma kër kenn. Man xoola, maa ngi doog a yeewu. Su ma yeewoo, li may njëkk a def mooy sangu ba set, dugg sama salle de bain, sangu ba set, gommage sama yaram, seet sama armal li gën a rafet ma sol ko, parfum wu sinap, wàcc, taal sama oto, xëy. Xam nga lan moo may génnewaat ci place bi? War a ñibbi, aw ma fenn soxla.
Vidéo bi
Eva.
Vidéo bi Maam Ndiaye da cee wax lépp. Xaw ma ndax bàyyi ngeen xel ci kàddu yi wala déet. Nee na Eva Solution dina di yow barki càmmiñal. Xoolal vidéo bi may wër man sax ba léegi dalaguma ci, mu ngi ci TikTok bi. Recherche bee metti. Gars yi, seetal leen ma ko, ngeen yónneel ma ko sama WhatsApp. Maam Ndiaye fi muy waxee, mënuma toog di wax nii di leen expliquer di ko recherche, mais Maam Ndiaye génn na ci live bii la woon, ci live bii la woon. Xool leen live bi ngeen xàmmee ko, ngeen dem génneel ma, ngeen daggal ma ko fi ma ko soxlaa. Mooy live bii.
Yàlla bëggul tooñ.
Live bii.
Booy kaf ak nit ki ba xolam jóg.
Da ngeen di xool yére bi mu sol, xool leen yére bi mu sol, xool leen yére bi mu sol ak fulaar bi mu takk. Fii lay waxee ni moom Maam Ndiaye Savon naan kaan Eva Solution di ko menacé: yow su ma la bàyyee di nga wéet. Barki càmmiñal sëñ Fàllu, càmmiñal jax réew, di nga wéet, te wéetaayu bàmmeel di nga ko wéet, te wéetaayu bàmmeel bi ngay wéet, waxee wu ko nii de, di nga wéet dong la ko wax. Maa ci dolli bàmmeel bi pour seen xel yi mën a yeewu. Nee na ko di nga wéet, wéetaay bi ngay wéet sax man dama ko ragal. Di nga wéet, wéet ba faw. Dafa génn àdduna moom mu xamal ko ni ko di nga wéet wéetaayu bàmmeel, di nga wéet fu keneen nekkul, te dinaa la bàyyi. Barki sëñ Fallu, barki càmmiñal jax réew, di nga wéet wéetaay gu metti. Tey nag Eva wéet na, Eva wéet na tey de. Yéenay yéen nag, yéenay xalaat. Man nag wax dëgg Yàlla, li ma mën daal laa mën, mooy ma ñëw indil leen proposition Eva Solution. Maam Ndiaye xamoon na ni Eva dina wéet, dina wéet ci bàmmeelam. Maam Ndiaye xamoon na deewu Eva Solution ba muy dund, avant muy dee mu ngi naan kaan di nga wéet, di nga wéet daal, di nga wéet yow. Te Eva fi mu nekk fenn gënu ko wéet. Bàmmeel moom daa wéet moom, bàmmeel dafa wéet de. Moo ko ko waxoon, ah, moo ko ko waxoon, moo ni ko woon di nga toog wéet. Tey Eva toog na wéet. Maam Ndiaye, li nga waxoon Eva yépp Dal na Eva, dal na ko de. Xaw ma nag communication bu mal la, xaw ma nag ndax yow da tombe moo waral ay gaaf, waaye daal bi nga ne da nga koy bàyyi, bi nga ko bàyyee liveal ko ne ko di nga wéet, teguñu ci weer, Eva gën a àdduna. Matul weer sax, matul weer, ay 3 semaines yooyu rek Eva dee na. Yaa ko doon wax lu ñaaw depuis 2 ans, Eva di ko naqarlu. Mu ngi nii, vidéo yaa ngi, audio yaa ngi. Chaque jour Eva Solution di jooy, di ko naqarlu. Xool leen vidéo bi. Eva moo jël vidéo bi ci boppam di ko wane kàddu yu ñaaw yi ko yi nga xamante ni moom la ko Maam Ndiaye di waxal. Xoolal, Eva moo teg vidéo bi. Damay dund.
Looy dindi? Bu la nee dindi, lan ngay dindi?
Eva ngi live de. Eva ngi nii di live jamono bi. Eva ngi nii di live, yore téléphone am di wan kàddu yu ñaaw yi ko Maam Ndiaye di wax ci live am. Mu ngi nii.
Lan ngay dindi? Yow yaa njëkk a génn wax ci gamme yu 10 000. Man te gamme yu 10 000 day fay prix. Man sama gamme bu 10 000 boo ko jëndee da
Yaa ngi leen gis ni ma def nii, nii la Eva defoon, téye téléphone bi nii.
Boo ko jëndee réew mi yëngu te yaa njëkk a taxaw ne gamme bu 10 000 bu ko jaayee baaxul. Yow liñ la may mi ngi bëgg a ëpp de, arrêté. Boobu ba tey mosuma wax ci yow.
Gis nga Eva dafa mer. Gis ngeen kanamu Eva Solution nu mu meree. Gis ngeen ni mu meree. Gis ngeen ni mu meree. Mu yore téléphone am teg ci Maam Ndiaye Savon di wan askan wi, di leen clamé ne leen na ma Maam Ndiaye bàyyi. Maam Ndiaye nag menacé woon na ko ci sëriñ, ne woon na ko barki càmmiñal jëx réew, barki càmmiñal jëx réew, barki càmmiñal jëx réew, di nga wéet, di nga wéet jooy, di nga wéet jooy, say mbokk wéet jooy. Lii la Maam Ndiaye waxoon ci vidéo bi, te vidéo baa ngi nii.
Te Yàlla bëggul tooñ, te booy kaf ak nit ki ba xolam jóg, bàyyi ko.
Dégg nga.
Sooy wax ak doomu aadama di kaf ak moom ba mu ciy gis boppam, bàyyi ko. Barki Seydina Muhammad, internet bi ñëpp a ngi toog. Dootuma la mokke, dootuma la tooñ, dootuma la wax dara. Yow di nga namm, di nga namm jëkk, di nga ni coon nit kumba kii kumba gaw la nammee jëkkër, yow di nga ko nammee Maam Ndiaye Savon. Ndax xam nga lu tax? Man damay jaay diw, te bu may jaay
Bu 8000 waroon def yaa nga def ba tey.
Waaw, te bu may jaay damay bëgg ñëpp, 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 ñëpp jaay. Moo tax donc may tooñ jaaykatu diw yi, ndax chaque jour dama leen naan suñu géemu jaaykatu diw yi, bis bu ma ci noppee wax mu fay. Maa chéri, jaay diw kenn valorisé wu ko woon fii ci réew mi. Jaay diw kenn faale wu ko woon fii ci réew mi. Jaay diw kenn nawloo wu ko woon. Soo tegee sa jaay sax di jaay.
Dama bëggoon ngeen xàmmee vidéo bi li may wax nii.
Damaa dem ba jaratu ñëpp ak may
Xoolal li may wax nii, mu ngi ci vidéo bii intégral bi, wër leen ko. Am na fu Maam Ndiaye doon waxee naan kaan di nga wéet jooy ci bàmmeel, di nga wéet ci paxi bàmmeel. Am na fu ko Maam Ndiaye di wax, mu ni ko yow di nga wéet ba àddunay tukki. Mu mel ni Maam Ndiaye daa xamoon ni Eva dafay dee. Kenn xamul woon ni Eva day dee. Waaye nag bu ñu jugee ci Maam Ndiaye Savon, ci li mu waxoon ci kàddu yu ñaaw yii, nañ dem ci Mami Cobra borom Thiès, mami mu foomi borom bëñ yu tasaaroo yi. Mami Diallo, waxoon nga ci audio kàddu gu rëy goo xamante ni boo moytuwul tey Adamo dina ko tegaat ci laay fam. Yow waxoon nga ne woon nga ni sëriñtu da nga koo mën, dangaa xam wàllu sëriñ, dangaa ñeme liggéey sëriñ. Nga ni soo bàyyiwul woon sa bopp, Maam Ndiaye yow lay rey. Yow yaa ko wax. Xaar leen ma seet ba xam dinaa gis vidéo bi. Yàlla na ma Yàlla may chance ma gis ko. Démb gis naa ko avant may nelaw.
2 jours seetal Yàllaa ko mbokk.
Xoolal bii balaa ñoo dem.
Waxuma la dëgg, waxuma la dara, waaye tam xarit bi ren ku togg cere seen kër la ko jëndee.
Ay waay.
Nga ne damay dindi cere. Looy dindi? Bu la nee dindi, lan ngay dindi?
Maam Ndiaye ba tey.
Bu la nee dindi, lan ngay dindi?
Dinaa ñëw ci Mami Diallo, xaar leen rek.
Fii nga yow yaa njëkk a génn wax ci gamme yu 10 000. Man te gamme yu 10 000 day fay prix. Man sama gamme bu 10 000 boo ko jëndee da ngay xees. Man sama gamme bu 10 000 rek boo ko jëndee réew mi yëngu. Te yaa njëkk a taxaw ne gamme bu 10 000 fu ko jaayee baaxul. Yow liñ la may mi ngi bëgg a ëpp te arrêté.
Boobu ba tey musuma wax ci yow, mais arrêtel, demal nga jaay ni nga daan jaayee, boole diñ ak fulla ak pesa. Fii ku am wane, ku yorul dara doo wane dara. Fii ku Yàlla taral nga wane ko. Kan moo yor oto di ko dawal ci biir nekk? Kan mooy am or di ko takk ci biir nekk? Kon loo koy doyee? Or boo ko amee da nga koy takk, oto boo ko amee da nga koy dawal. Trois oto, trois voitures, xaw ma lan ak lan. E ku mën da ngay def ni Mame Ndiaye Savon. Sëriñ bi 2 jours la génn ne Mame Ndiaye Savon oto bi ma yàlla oto bi jënd bu weex te dama koy dawal mu daw ci jàmm ak salaam. Bu ma bëggee dawal noir, dawal noir. Bu ma bëggee laal rouge, laal rouge. Su ma bëggee laal blanc, laal bois de trois voitures. Génneel sa voiture. Mais wéela ma ñëpp ak lay ree. 2 jours seetal Yàllaa ko mboq.
Maanaam man ba ma naan Mame Ndiaye rey bi ñu rey Eva Solution mënuma ko ci génnee, kaddu yi laa ko tegoon, kaddu yi ci laa ko teg, parce que jàpp as gor di koy xas, di ko dénigrer, di ko xas naan kaan dina nga wéet, di nga toog fu kenn nekkul nga wéet foofu. Eva fi mu nekk jamono jii toog na fa wéet. Mame Ndiaye waxoon na ko. Kon Mame Ndiaye, lan moo tax nga xam ni Eva day waaj a dee? Noo def ba xam ni Eva day dee, day wéet ci bàmmeel? Noo def ba xam ni Eva dina wéet wéetaayu bàmmeel? Yow noo ko xamee, Mame Ndiaye? Maa ngi la koy laaj, faralu ma ci kenn, damay laajte rek. Noo def ba xam ni Eva dina wéet ci bàmmeel, Mame Ndiaye? Noo def ba xam loolu, wéetaayu Eva bii mu wéet nii ci bàmmeel bi? Yow noo def ba xam ni moom dina wéet ci bàmmeel? Yéen ñi am vidéo intégrale bi, yónnee leen ma ko sama WhatsApp. Ñu ñëw ci Mami Diallo bu foomi. Mami, yow moom nitu Cees nga, yow moom nitu Cees nga, yow moom Mami, yow moom da ngaa ñeme sëriñ. Waaw, yow ku ñeme sëriñ nga. Waaw, yow neewoon nga Mame Ndiaye Savon soo bàyyi woon sa bopp, Mame Ndiaye Savon dalay liggéey, dëgg dalay rey, dalay liggéey nga dee. Yaa waxoon loolu, Mami Diallo. Billahi wallahi wa tallaahi, yàgg nga koo wax. Man duma aadamoo de. Ok, d'accord frère, maa lay xaar. Man duma aadamoo, duma teg audio, waaye loolu sa wax la, say kàddu la. Yàgg nga wax, Mami Diallo, yàgg nga wax ni Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ku bàyyi sa bopp mu liggéey la nga dee. Waaye yow Mami Diallo da ngay dem ba ay Nigéria, ay Ghana. Yàgg nga ko wax, yàgg nga ko wax de. Xaar leen ma seetal leen extrait bi, may leen ma tudd ma xool ko. Mën naa ko génnee fii, mën naa ko gis. Yàlla na ma ci Yàlla suturaal ma gis ko. Am na booy bu ko partagé ci TikTok bi, day def affaire sëriñ quoi. Kooku noonu moo ko partagé woon. Xaaral ma seet ba xam dinaa ko gis. Voilà, kaddu yaa ngi nii.
Gars yi ba leen siyaa di leen màggal.
Déglu leen Mami Diallo li mu wax fii.
Xam leen ko, Mami Cobra la moom laa mu ne bu seen.
Vidéo baa ngi nii, ku ko bëgg a gis demal nga wër ko TikTok, mu ngi nii.
Moom nee na am na xaritam yu xam yu ko def, waxuma ko de, moo ko wax. Nañ maa si déglu ko ñu ñëwaat.
Gis ngeen.
Déglu leen Mami Cobra.
Déglu leen Mami Cobra, déglu leen.
Daal laa dul def mooy xërëm yi nga xam ne day tax sa place fees, te yooyu xam naa ko de, ndax tubaarkàlla ba ñu demee Nigéria am na sama xarit yu ko def, waaye foofu da ngay rendre la monnaie. Yooyu du ma ko def. Mooy yi nga xam ne bu ñuy wis ko sa place da ngay mel ni njéeréer, day mel ni njéeréer a fa ne. Yooyu noonu xam naa ko de, yooyu Nigéria laa am.
Nigéria.
Mais da ngay rendre la monnaie, ndax foofu doo fay war di gëj, te man duma am jot, parfois damay fàtte. Wóorul, moo tax ngay gis jaaykat bi ci jékki-jékki rek boutique bi yëpp tàkk nekk ba jeex. Fekk yooyu lañ am, wóorul. Man foo leen xalaat fa.
Gars yi.
Déglu ngeen Mami Diallo lu mu wax. Nee na Nigéria, Nigéria lay dem bu bëggee liggéey nit, Nigéria lay dem su bëggee place feesal place am, Nigéria lay dem. Loolu dafay laaj sacrifice. Déglu leen Mami Cobra, moo dangereux. Lii di ñaaw na de. Nigéria fii ba Nigéria.
Del moom nee na am na xaritam yu xam yu ko def. Déglu leen Mami Cobra.
Déglu leen Mami Cobra ni mu koy waxee. Fi muy dem di wuti ñaan, fi muy dem di liggéey nit ñi, fi Mami di dem Nigéria lay dem, ci ay voodoo, ci ay voodoo, ci ay voodoo lay dem. Déglu leen kàddu Mami Diallo, kenn montage ko, moo ko waxoon, moo ko waxoon Eva dee na tey, moo ko waxoon Eva dee na. Te nag gars yi, defaluma Adamo publicité de, Dem leen 21 heures na ngeen seetaane Adamo. Man moom damay nelaw yi moom, su ma yeewoo dinaa jot ci audio yi ndax damay liggéey suba. 21 heures seetaan leen live fa Adamo. Doomu xaraam ji dina teg audio yi Mami Diallo di waxee ci digganteem directement ak Mame Ndiaye Savon, di wax wàllu liggéey ak wàllu nawtal ak wàllu fay nit, lépp di ngeen ko dégg. Mami Diallo, yaa foo. Yow Eva Solution, li yow li lay wane da nga foo. Daawoo ko woowee Awa Eva Solution rek ngay wax. Awa gaañu, Eva gaañu, nga naan Awa, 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 oui Awa mi, oui ay Awa mi, oui Awa li ma defal Awa li toog. Xoolal beneen bi ci togu. Mami, 7 millions yi la Eva Solution lebal, waxoo ci de. Bu leen live laay laa wax ji dafa jeex, dañ ko liggéey, moo doon rafetal, dañ ko liggéey. Ay man mii lay lu man mii. Mami Diallo, seytaane nga, fumiste waaba ji. Mami Diallo, Mami, dangaa foo. Fayal xaalis bi. Maa ngi dem nag, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Damay dem kër ga chargé sama téléphone bi une heure de temps, ma taalaat ko, ñëw leeral Mami Diallo fi muy dem ci sëriñ yi, audio yeeg vocal yeeg vidéo yi. Mami Diallo di dem ci ay sëriñ di def ay voodoo, ay sacrifice foo xamante ni. Déglu leen lii, lii kay moom moo ko wax, du samay wax, man du ma sosal kenn.
Lenn daal laa dul def mooy xërëm yi nga xam ne day tax sa
Koy def. Nee na moom xërëm rek la dul def, xërëm. Déglu leen Mami, nee na xërëm sax du ko def te da koy def xërëm.
Fees te yooyu xam naa ko de, ndax tubaarkàlla ba ñu demee Nigéria am na sama xarit yu ko def.
Moo ni ba mu demee Nigéria, xaw ma jëfru la, xaw ma lan la. Ba kenn nag dafa foor, ba kenn doomu aadama dafa foor. Déegi daal mu ngi ci entre yéen ñaari jeeg yooyu di jaay ay produit, di jaay, yéen a ko yor de. Déegaa ngi seen diggante, xaw ma nag ku ko ci rey, waaye ñii ñu ngi dem Nigéria, ñii di dem Ghana. Mami nee na Nigéria la demoon. Déglu leen ay kàddu.
Naa ko de, ndax tubaarkàlla ba ñu demee Nigéria am na sama xarit yu ko def, waaye foofu da ngay rendre la monnaie. Yooyu du ma ko def, mooy yi nga xam ne bu ñuy wis ko sa place da ngay mel ni njéeréer, day mel ni njéeréer a fa ne. Yooyu noonu xam naa ko de, yooyu Nigéria la am, mais da ngay rendre la monnaie ndax foofu doo fay war di gëj, te man duma am jot, parfois damay fàtte, wóorul. Moo tax ngay gis jaaykat bi jékki-jékki rek boutique bi yëpp tàkk, lekk ba jeex, fekk yooyu lañ am, wóorul.
Teg leen foofu seen baaraam, ma fay téléphone bi, fay live bi, ñëwaat leeral ko. Nigéria gi ngay dem, Mami Diallo, di rendre la monnaie, di rendre la monnaie. Maa ngi ñëw live ñu leeral ko. Wasalaam.